Faslun li ab dog la fii sunanihi ci sunnay njàpp ya. Sunanuhu sunnaam ya toaddu def na leen lim mislal faraidi mbir mu ñuy kem farata ya fii maa ca la nga xam ne warada rot na, maanaam dikk na. Anil aw fii jëlee ci al imaamul aw fii fil fiq yi kay boroom fiq. Sunna yi njàpp la wax ne boo ko dee wàññi day tolloog farata yi nekk juróom-ñett, ndax farata yi daa nekk juróom-ñett ci kaw topp al imaamul aw fii. Sunna yi moom naka jekk juróom-ñett la. Ixsil raxasal yadayka sa yaari loxo, madd midd na nga galaxndiku, istanshiq na nga saraxndiku idan boobee, wam sax te nga masaa al udunayni ñaari nopp ña, waxusan te nga jàpp tajdiidan yeesalu ndox, wastanfiran te nga fiiru. Gis nga daa sore saraxndiku waaye moo sës ci moom, tegale wayu rek moo ko soril saraxndiku. Warudda te nga delloo masara si masa bopp ba, waratti ban na te nga toftale, tukk fa kon def na la fegal kulla ba asin wépp ay. Kon juróom-ñetti sunnay njàpp yi mooy raxas say loxo booy tàmbali ba ci fi ngay takk montar, mbaa bu dee jigéen fa muy takk jara muy benn, galaxndiku muy ñaar, saraxndiku muy ñett, fiiru muy ñeent, delloo masa bopp bi muy juróom, yeesal ndox maanaam as ndox mi yees defaat ci baaraam yi bala ngaa masa nopp yi mu juróom benn, ak masa nopp yi ci boppam mu juróom ñaar, ak toftale farata yi nga xam ne ni suñu boroom waxe ne faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ilal ka'bayni, noonu mu ko tegalee foofu nga tegalee farata yi noonu, nga xam ne kanam day jiitu, loxo yi door caa topp, loxo yi jàllee masa bopp topp ca, tànk yi mujj nga tegalee ko noonu ba tey sunna la. Boobu nag kon moo koy def juróom-ñett.